Allah. Nga nekk ndaw, teel a dugg ci musique, ndax tiitoo tamit ci benn côté ci fàll boobu?
Waa, di nga tiit, di nga ñàkk a tiit. Di nga tiit parce que képp ku nekk sa ginnaaw rek day tere dootul nelaw ndax yow. Ndax tey nit dina wax ci yow loo xamante ne dina la neex, neex say famille. Keneen ñëw wax ci yow loo xamante ne du la neex, du neex say famille. Di nga tiit parce que yaa ngi xalaat sa mucc. Di nga tiit parce que yaa ngi xalaat tey lii may def nii, est-ce que dinaa ci yegg fi ma bëgg a yegg sans problème? Parce que showbiz bi, comme niñ koy waxee rek, dafa doy waar. Waaw, mais benn côté moom tiituma, parce que bu dee ñaanu waajur rek moom, macha Allah, am naa ko.
Loolu am na solo. Ndax bu ngeen teelee dugg nii ci musique, di ngeen jël aj seen bopp fa ngeen xamante nii waru leen fa aju, donc def seen bopp star bay dugg ci yenn yi?
Ah, man de moom, affaire star sax nekkagul ci sama bopp. Pour ñi ma xam dëgg, ñu di ma seetaan, xam nañ lool ci man. Man moom jàppee ma sama bopp star. Teel na, parce que li ma dese bari na torop.
Lan moo nekk ci sa bopp kon jamono ji?
Damay xooslu rek. Man amaguma dara, demaguma fenn, tojaguma fenn, wooteeguma concert mu fees. Man melaguma nenn ci réew mi, kon boog def nank rek moo ma war, xam nga. Genre yanu affaire bi pour lan? Ñun dañuy instant yi, ñun dañuy jéem a marqué suñu empreinte pour am ay soppe, nit ñi dañuy bàyyi xel. Mais pas genre ñu yëkkati suñu mbagg di jéem a yegg fu ñu yeggul. Ay xale yu ndaw. Ëgam ñu mag sax ñu ngi fi tey nekkaguñu yenn star yi. Kon ñun lan moo tax ñuy daw bay daan te li ñu dese bari na? Genre man moom duma star, pour ñu xam ko, man jàppee ma sama bopp star tamit.
Am na solo, loolu leer na. Donc nga jaar seen Petit Gallé, ñu gis kenn ka nga xamante ne ni aussi jaar na fa. Xam naa ne am nga ay relation ak moom. Ñu gis ndogal ba nga xamante ne ni dal na ko si. En tant que ndaw ngeen bokk si fi nga xamante ne ni ngeen nekk di musique, teel see dugg, ba nga ko yëgee, naka la def si yow, muy affaire yu Dieyna Baldé?
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, ñun ñëpp ay jigéen lañ te ñoo bokk suñu seen Petit Gallé, ñu bokk ndey, bokk baay. Loolu ba ma ko yëgee métti na ma, parce que dama ko nat ci sama bopp. Aussi Dieyna dafa nekk sama xarit, nekk sama rakk. Mu nekk ku ma bëgg. Waaw, donc ndogal du ko dal rek ma daal di rasu mel ni comme si mosuma ko xam wala dara. Dama ko bëgg, dama ko yàgg bëgg. Te li am laay wax. Bi affaire bi amee, nekkoon na lu ma tiis, nekkoon na lu ma métti. Waaw.
Naka nga ko soutenir?
Waaw, message naa ko. Waaw, ñaanal ko, ne ko ne nattu la rek te ku ne léegi lay dal. Donc bu tëddee mu nelaw, waaw.
Ba nga ko soutenir ba noppi, fi mu ne nii mu am doom si jàmm ak salaam, ndax jaar nga fa seeti ko, seeti seen bébé?
Non, mais xam nga temps yooyu blocage yi, appel oto yi demuñu woon. Xam nga appel nga mën a def, woote appel vidéo, xool xale bee tout genre yooyu noonu. Mais oto demul, oto dikkul. Bu doon toon loolu moom damay dem. Waaw.
Ba nga defee appel vidéo xool seen bébé, lan nga yëg?
Waaw, kontaan nañ trop.
Kontaan ngeen trop. Ba lan, ban jàngat nga am si li ni mel, si lu ko dal moom Dieyna Baldé?
Ah, jàngat bi ma ci am daal mooy que ne bu kenn juger ko, genre wax waxal ko loo xamante ne ni tey mun na ko wax ba pare di ko rëcc, parce que ñun ñëpp ay jigéen lañ te ndogal ku nekk lay dal. Genre man moom vraiment elle restera toujours ma sœur, te duma ko xoolee beneen bët bu dul bëtu sœur. Aussi jàppewu ma ko leneen lu dul nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku bëgg nit la, nit ku muus la, macha Allah. Nit ku am xel. Waaw, erreur la rek, waaw.
Macha Allah, donc erreur la comme ni nga ko waxee. Soo amoon tey loo koy ñaax moom Dieynaba Baldé, lan lay doon?
Waaw, lu ma koy ñaax mooy que ne rek moom loolu jaruma ci wax, parce que tout le temps maa ngi koy jox samay conseil. Moom xam na, man xam naa, donc du lu may toog fii.
Yan genre conseil Xam nga koy jox?
di ko wax? Non, loolu garaawul, black.
Si, garaaw na.
Non.
Garaaw na, soxla nañ ñu xam
Non, loolu moom duma si dugg, mais moom man li ma koy conseillé, moom xam na ko te xam na ne du ma ko dugal ci dara loo xamante ne da koy sànq. Waaw.
Mais daal fas yéene ñoo wax lan nga koy conseillé?
Non, loolu moom sama vie privée ak moom. Genre maa ngi koy conseillé, mu ngi koy jëfee, waaw.
Li nga wax ci sa carrière, jaar nga Petit Gallé, lan nga am ak ndaw ya nga xamante ne nii jaar nañu fa aussi di yëngu ci li ngay yëngu?
Waaw, ñoom ñëpp samay rakk lañ, ñii samay mag lañ. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, aw ma ci kenn xaar ma yàlla. Maa ngi dégganteeg ñoom guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Ku ci def son bu neex dinaa la woo, apprécier, wax la li nga def neex na, macha Allah. Ñoom ñëpp samay am di jàmm lañ vraiment.
Ngir yombalal leen seen accès, Dakar Buzz daal dinañ leen di indil application bi. Waaw kay, jëlal sa téléphone, dugg Play Store wala App Store, daal di fay tapé Dakar Buzz, nga gis sa flèche boobu di la indiquer installation bi, nga daal di fay cliquer. Léegi jeex na, am nga sa application Dakar Buzz ci sa biir téléphone. Saa soo fa duggee rek mën na am bépp xibaar boo soxla, moo xam diine, tàggat yaram.
Fait divers, people, politique wala société, ak it tamit ay entretien yu mucc ayib. Yow mu amagul application bi, dawal gaaw jël sa téléphone, télécharger sa application Dakar Buzz sur Play Store wala App Store. Loolu tamit leer na. Xam naa dañuy dugg tuuti ci lu ñeel actualité, donc si la ñu koy tëjee, maanaam affaire mineur yu ñu doon wax si ay appartement ñu fay def naka su dul noonu, ay ndaw. Donc en tant que jeune nga nekk aussi artiste, nga xamante ne da boo yuuxoo askan yi dinañ la déglu, ndaw yi dinañ la déglu. Ba nga déggee li ni mel, lan nga yëg ak naka nga ko dundee?
Ah, li may wax chaque jour rek, ñun ñëpp ay jigéen lañ. Te nattu moom, ku ne la ko suñu borom di teg. Loolu moom man duma ci wax parce que jigéen laa comme ñëpp. Waaw, jigéen day dem rek, jigéen la, waaye man loolu moom duma ci wax. Je veux pas parler de ça parce que mooy loolu. Jigéen laa te natt ku ne lay dal daal, man loolu bëgguma ci wax. Waaw, ni mu leen dalee noonu, man tey noonu lañ ma mënoon gëlëmalee ba mu dal ma, ba ma dugg ci loo xamante ne ni après regret lay doon. Donc man loolu duma ci wax. Blâmer wu ma leen, blâmer ma leen, duma ci wax waaw.
Pas nga blâmer leen, mais le fait que nga yëg ko ay ndaw, donc yow ngay ndaw di sénégalaise, nga yëg ko ci sa réew, ay ndaw, ay sénégalaise nekk ci ay appartement di def naka su dul, nga yëg ko en tant que jigéen, en tant que ndaw, nga nekk aussi sénégalaise, naka nga ko dundee?
Waaw, di nga rus parce que jigéen nga. Jigéen nga, di nga rus. Boo déggee ñuy wax sa moroom jigéen, jigéen ñi nii nii, en général dañu naan jigéen ñi wala xale yëpp a mel nii. Genre loolu dina la métti benn côté, di nga rus waaw.
Ngay boo woyee ñu déglu la, donc mun nañoo ne ndaw yi yu bëri ñu ngi lay déglu, ñu ngi déglu say chanson. Boo amoon tey loo leen di ñaax ci côté googee ngir ñu mun a moytandiku, lan lay doon?
Comme genre?
Ña nga xamante ne nii comme lu ñu nemmeeku ci ndaw yi, lu ñuy def léegi, comme buñ jëlee exemple ci affaire appartement yi ñu fa nemmeeku woon, yow ngay ndaw nekk ci musique, boo woyee ñu déglu la, am nga ci ay soppe ci ndaw yi, boo amoon tey loo leen di ñaax ba yi ni mel mu bañ leen arrivé, lan lay doon?
Comme ñu moytu rek, genre lu mel nii bu mu leen dalati, ñuy bàyyi xel bu baax ci àddina, parce que image dafa nekk loo xamante ne dafa jar a sàmm, parce que ñoom ñooñu tey ëllëg kenn xamul ci ëllëg lan ngay doon. Waaw, buñ ci demee tey ba mel ni benn Kumba Gawlo wala benn Youssou Ndour, ñu génnee seeni archive, dina doon lu ñaaw. Donc ñu bàyyi xel ci loolu, parce que ay jigéen lañ te xamuñ ëllëg lu ñuy doon. Waaw, ñu bàyyi xel ci archive yi, jar na sàmm torop.
Am na solo bu baax ba lan ngay ñaax aussi parents yi suñuy ngir ñu taxawee ko ci kanamu xale yi?
Waaw, ñu bàyyi xel bu baax rek ci seen doom yi, di leen ñaax, parce que xel moom loo ci yokk doyut, ñu leen di yedd bu baax, di leen gën a conseiller.
Am na solo bu baax. Dañ koy tëjee ak coronavirus bi ci réew mi lëmbe ci, lan nga ci def en tant que jeune artiste?
Waaw, comme ni ma ko defee woon ci campagne yi rek ak président, aw ma xaalis, mais ma woye ci. Tamit aw ma lu ma joxe, waaye def naa ci sama single bu baax. Ñaax ci sénégalais yi ñu respecté geste barrières yi. Waaw, moytu, fagaru. Waaw, aar seen bopp, aar ñi ñu dëkkal. Waaw, parce que comme li ñuy wax ne mu faat mag moo gën a yomb que mu faat xale. Donc ñun xale yi nañ bàyyi xel bu baax loolu. Suñu papa yeeg suñu maam yi bëgg nañ ñu yàgg fi lool. Donc ñaaw na xale jógee ci àll ba ñëw dugg ci biir kër, jox ko mag joo xamante ne ni tey xam nga bëggoon na toog ba fekkee njëriñu doomam. Donc nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax, lu jar a bàyyi xel.
Am na solo. Sa son yi soxu, yaa koy bind wala dañu la koy bindal?
Waa, man moom wax dëgg Yàlla, son yi ci bëri maa koy bind.
Yaa koy bind. Da ngay toog di bindal sa bopp? Amul benn ba nga xamante ne ni am na ku la si dimbale way la ka nga xamante ne nii bindal na la si benn boo xamante ne nii?
Non, son yi moom wax dëgg Yàlla, man moom damay jékkee lu ñëw sama xel mu bind, man moom may bind.
Nga bind. Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Kontaan nañu si dalal biñ la dalal, kontaan nañu également si wuyu bi nga ñu wuyu si fii si Dakar Buzz. Ñu am si mbégte lool, jaajëfal la aussi si la nga xamante ne accordel nañu ak accordel nga ñu ko di question yañ la posé, nga laaj ñu ko ba mu mat sëkk. Kontaan nañu si bu baax a baax. Dañ lay bàyyi rek xanaa nga tàggatoo ak ña nga xamante ne ni ñoo la doon seetaan.
Waaw, maa ngi leen di tàggu yéen ñëpp, di leen remercier comme ni ma ko waxee woon rek. Képp koo xamante ne tey cliquer nga ci lien bi pour seetaan Soxu Bébé parce que da nga ko bëgg. Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant, di leen baalu àq tamit bu fekkee wax naa fi loo xamante ne genre mel na la métti nit, maa ngi leen di jéggalu. Waaw, parce que man moom nii laa mel. Genre li ne ci man laay wax, duma làq-làqal dara, nii laa mel. Te lépp lu may wax, yaakaar naa ne maa ngi koy teg ci yoon, te lépp lu may wax lu nekk ci man la, lu am la. Bu dee wax naa fi dara loo xamante ne déraillé na, maa ngi jéggalu ñëpp. Waaw, maa ngi leen jéggalu bu baax a baax a baax, di remercier ñëpp.
Di ñaanal Sénégal, yal na fi jàmm yàgg. Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf. Donc ñu ngi lay remercier, di leen remercier également yéen ñu doon seetaan, di leen jox dig daje rek ak beneen invité. Jaa ngeen jëf.